Tranquillement.
Weeru koor la ñu ne. Lii ngay bañ. Booba actualité bi day changé.
Waa, actualité bi day changé.
Xam nga Souleymane Faye, yow Yacine, xam nga Souleymane Faye.
Souleymane Faye, oui, bien sûr.
Y a son frère Baye également qui
Souleymane Faye waykat.
Waykat, Oui.
Oui. Il a un frère qui s'appelle Baye. Te moom ndeysaan dafa sopp catholique yi.
Ah, macha Allah.
Tëngéej.
Même Souleymane Faye d'ailleurs.
C'est un inconditionnel de la matinale.
Le philosophe de la musique sénégalaise.
Ñëw na ba fii ndeysaan ba gisante nañu.
Sama mbokkum Tëngéej. Jaana Tëngéej.
Ça lui arrive de porter une croix de Jésus.
Yow, kooku philosophe la.
Non, kooku artiste la.
Philosophe la. Souleymane Faye, ñu koy nuyu bu baax.
Ñu nuyu artistes yëpp au passage.
Ñoom ñëpp ñu leen nuyu. Kéba Seck, parce que nag jël nañu rendez-vous après koor gi. Rendez-vous Kéba Seck.
Kan moo dem Kéba?
Du ma ci boole woon.
Si moo si la bokk.
Du ma ci boole woon.
Kéba yi ko ne moom dafa bokk si matinal bi léegi.
Lay wax nii.
Yow maa xalaat li la raw moo bari, del toog GP rek.
Arrêté. Mi ngi ñaaw.
Mbay bu boobaa amul photo, amul film.
Non, yëpp Kéba leer na. Nee nañ ñun waa matinal bi ñu nekk invité d'honneur bi boo nga xam ne lépp luy vidéo ak ki dañ koy dindi, parce que sama genre gi moom ñu kàppat ñi Mantulaay dafa gaaw simmi daal, moom day fecc ba simmi daal.
Mamadou day def, Mamadou day samp, day capp tànk.
Fecc bu yàgg bi jàpp si jëbi si chimère nag mabba moom dama ko rus.
Ci mais moom chorégraphe la ndax moom yàgg naa jiite ay Leen fecc loo.
Gidi Mari Baar wane na boppam. Ayca, Le Soleil yéen kaay la ñu koy tàmbalee tey. L'Ars de Hann dafa ñëw ci adresse à la nation bu Bassirou Diomaye Faye, son excellence président de la République. Moom ci boppam dikk na nag def ay forte annonce, dikkaat na ci réforme bi nga xam ne bëgg na ko andi ci wàllum gouvernance, jël ay engagement ferme ci wàllum xëyum ndaw ñi, ndax nag waxuma la ferme rek waaye lu jàmp la.
Drastique, oui.
Bëggatuñu gis xale yi di jël gaal gi di dem mbëkki. Am xëy warees naa mën a am fii ci réewum Sénégal. Ñu xeex li nga xam ne mooy dund gu cher gi. Loolu waxuma la jàmp waaye jàmp-jàmp la. Dund gu cher gi, réew mi metti na. Ñetti doomi pendanaar yi matale ko dafay doy waar. Ndékki, añ, reer, njëkk taraay sax léegi luxe la, maanaam yaaboy njëkk taraay bu njëkk ba da nga ko daan jënd ñu buuñaa la ko.
Wallaay, waaye léegi moom dañ la koy jaay.
Léegi dañ la koy Da nga ko dul gis sax.
cher.
Benn yaabay léegi est-ce que jarul 100?
Waaw, yegg na 100.
Xeet yooyu la. Njëkk yokku na. Réforme du système politico-judiciaire nañ ci wax. Relation internationale, ñun aw woote respect ak considération. Fës keetu nañu nag bàyyi ni di sëgg ci kanamu rek waa biti réew de. Déedéet, ñu ñëw nogga suñu noggatuñu muucuñu ba ñu set dem. Loolu moo dakk.
Jeex na.
Moom kay biitu bii rek.
Ala.
Lan liñ koy wane.
Kon la ñuy def ca Sabodala tamit ala.
Muucu gi jeex na.
Waaw, foofu la ñu war a jëkk tàmbale.
Partenariat public privé noonu lañ koy waxee, PPP. Dama ne nay leer, da ngeen di gañe ñu gañe, gañaa gañaa rek. Waaw, amatul noggatu gi jéena. Fête de l'indépendance bi nag gis nañ démb daanaka levée des couleurs la ñu woote ak tekkaaral. Amul xumbaay, amul mumbaay. Levée des couleurs, yëkkati drapeau bi, biral li nga xam ne mooy sunu bàkk ba. Après dem dalal gan ñi.
Il faut qu'il marque son empreinte, c'est
Ah kay, xam naa na fête de l'indépendance bii di ñëw, incha Allah, bu ñu fi fekkee moom bu rëy lay doon. Parce que première fête am bu rëy lay nekk. Waaye bii nag moom da doon ñamale rek parce que temps bi moo toll foofu, dafa xat. Waaw, dafa xat ni ko si moo waxee woon. Dem nañ ba ñëpp le 2 avril rek lañ doon wax. Le 2 avril nëbb date yëpp.
Fàtte 4 avril.
Fàtte nañu 4 avril dafay daal.
Nañ ko fàtte sax, dafa grave.
Tamit
Non, fi ñu jóge woon moo tax.
C'est ça.
Fa ñu jëm a taxoon.
Et puis aussi population bi dafa am mbetteel.
Waaw.
Xaaruñu woon tamit que dinañ am président bu bees.
Bu toll nii ah.
Notamment mu nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bassirou Diomaye Président xale.
Yéenay wax lool, mais ñi ko wooteel waxuñu lool de.
Ah, Sénégal bett amoon nañu mbetteel de.
Président xale. L'Observateur.
Mais ñi ko wooteel amuñu mbetteel de.
Nee nañu premier discours adresse à la nation bu Bassirou Diomaye Faye gannaaw ba ñu ko takkaleen ndombal tànk bi mu wutu président Macky Sall foofee nga xam ne moo di sa palais ba. Yëkkati na ay kàddu ci biir discours boobee nag, am na lu mu ci annoncé, lu mu ci wax, lu ci mel ni CENI moom a gënal Sénat. Nañ ko waxtaane rek, CENI ak Sénat, ku si nekk ak sa mission woon. Waaye nee na moom CENI moo ko gënal Sénat, nañ ko waxtaane. Audit du secteur minier, Birahim Seck bu Forum Civil ak Elimane Kane bu Lex Africa sans langue de bois. L'audit du secteur minier et pétrogazier peut prendre du temps. Ah kay, lépp nañ ko waxtaanee suñu biir rek. Waaw, le discours décrypté par les spécialistes, yéenekaay bi dikk na ci Sonko face à la dure réalité du pouvoir. Ndax ba fii nag ñoo ngi toog di xaar ngir ñu tabax li nga xam ne moo di gouvernement bi. Ñu ne nag il y a la peur d'échouer dans le choix et de créer des contestations. Ndax nag ku tànn éliminé, te ku éliminé dina am ñu la mere. Loolu moom am na.
Ah waaw, élimination.
Ñëpp mënuñoo bokk ci gouvernement.
Non, c'est pas possible.
Man de Mambay, Yàqamte falu ci ministre. Fal leen ma par force. Wala yàqamte falu. Fi réew mi toll.
Malheureusement gars yi dañ koy xëccoo.
Ak reddition des comptes bi ñu wax. Fii kuñ fi joxati dërëm di nga rendre compte.
Et puis sax mën na wàññi tamit faveur yi nga xamante ni ministres yi amoon nañ ko auparavant.
Ah ok, man déjà li mu ministre yi mën nañ ko wàññi.
Tout simplement de Fonctionnaires.
Parce que mën na bañ a nekkati comme nombre de ministres yi ñu amoon, ñu daal di réduire li nga xam ne moom mooy
Seen ay avantages également.
Effectif bi. Avantage yi ñu daal di koy wàññi. Yenn koppar yi mën na dugg suñuy gafa. Comme li ñuy wax tamit, nu mu tuddoon, ñoom ñoo ne loolu dootul amati double kii bi. Ay waay, man sa bopp Cumul de fonction.
Cumul de fonction.
Ñàkki nelaw day def trou de mémoire. Cumul de fonction, xam nga déjà nga am ñetti salaire wala ñeent, yooyu itam ñoom nee nañ dafay dàkk. Donc loolu yëpp dina xaj ci ñun, dina yokk am xëy. Loolu yëpp nag il faut ñu jël en compte. Xam naa moo tax gouvernement ba tey mu yéex ba fi ñu toll nii. Enquête de moralité mënul ñàkk, parce que mënoo jël ku nekk daal di koy def ministre. Déedéet, te amuñu droit erreur, parce que askan wi dañu am yaakaar ci ñoom.
Mu yeex ñu am lu baax.
Moo gën parax paraxee.
mu gaaw Bu subaa ñuy rëccu.
Très bien.
Absolument.
Ñoo ngi xippi suñuy gët di xool bés bi le jour daal di dikk si annonce yi li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, son excellence annonce des couleurs, donc car un quart d'heure propre de fermeté et d'appel à la cohésion. Daanaka Bassirou Diomaye Faye, son excellence, bi ñu gis keroog mi def adresse à la nation, dafay wane ne kon fu mu nekk di nag moo ngi ci mbubum njiitu réew. Coppite am na, ndax président Bassirou Diomaye Faye bu ñu gisoon ba muy doog a génn prison doon def point de presse, moom ak Ousmane Sonko jàkkaarloo taskatu xibaar yi, ak bi ñu gis sa ay sa Diamniadio, gis ko ca palais ba, am na différence. Gars ñi def nañ liggéey bu am solo.
C'est bien.
En un temps record.
C'est bien.
Ñuy féliciter ñi nga xam ne ñooy staff bi, def nañ ci liggéey bu am solo, yombul nag.
On félicite aussi ses épouses.
Waaw, parce que tamit, ah tamit c'est normal.
Mais nag C'est tout à fait normal.
def nañ ci lu rëy.
Puisqu'il change de posture, il n'est plus dans l'opposition, il est au pouvoir.
Non, non.
Non seulement le pouvoir, mais celui qui incarne
Def nañ liggéey bu am solo.
Et puis c'est une institution. Voilà, c'est ça.
Donc, il faut mu wane beneen xar kanam.
Absolument. Absolument.
Waaw.
Dama ne ñoom kay Sénégal la ñuy kii. Safietou, ñu koy nuyu bu baax depuis Espagne, sama grande sœur boobu.
Safiatou, bonjour.
Waaw. Mu ngoog, yéenekaay bi daal na siy dikk xeex bu tara tara tar contre la corruption, les détournements. Ah kay, ndax dañ ko fi waxoon, xeex ger, loxo si poos, neexalaate, loolu dañ ko fi bëgg a dindi. Jaawaale sa poos ak poos askan wi, dañ ko fi war a jëlee. Am na si yoo xam ne nag il faut ñu lijjanti ko. Kopparu mbas mi nga xam ne man damaa cotiser, Yacine cotiser, Simon cotiser, ku si nekk cotiser, ñu jox leen ko, gaañ yor seen carte gab rek fu leen neex rëdd yóbbu. Ay pyjama, chemise de nuit, les dans l'administration. Yooyu yëpp il faut ñu gëstu ko parce que ay milliards la ah.
Parfois bi dafa nekk.
Rapport baa ngi fi.
Sama parfum may xeeñ.
Di commandité woon nañu ay enquête, mu def ko, déposer rapport yi, boobaak léegi dégguñu ci dara.
Jërëjëf. Waaw, woon nañ ay daaj.
Te dafa war a leer.
Ku si nekk wax na, mais tamit na leer.
Dafa war a leer.
Moom de fi mu ne nee na ko jëloon rek ku lekkoon.
Gox.
Daa goqi jóg na ci de.
Opération goxi en téléchargement.
Tolérance zéro. Loolu la BDF woote.
Opération goxi en téléchargement. Jamono joojee nag Amadou Ba mi ngay joxoon di rendez-vous de. C'est législative yi. Delloogul avance de.
Amadou moom teel naa opposé wu di.
Très bien, wane na boppam. Nee na fu mu nekk rendez-vous ci législative yi fa ñu jëm a tax moom Amadou Ba. Mbaa nga ci opposition bi. Jamono joojee nag lii nag c'est à prendre au sérieux parce que MFDC i fipp yu Casamance nee nañu nag déglu nañu Bassirou Diomaye Faye, son excellence, ci ñaari discours am yëpp waxul benn yoon lu jëm ci mbiri Casamance. Te loolee nag jaaxal na leen.
C'est fait à dessein ou?
Ñu ngi sàkku ci moom mu def suivi bi, ndax nee nañu bu fekkee nekkatul priorité ci ñoom, nax nañu seen bopp.
Mais il reste toujours le maire quand même de Ziguinchor.
Ousmane Sonko.
Mais Casamance par rapport à la région ou par rapport aux indépendantistes?
Indépendantistes.
Crise casamançaise bi.
N'oublions pas qu'il y a quelque temps, l'État du Sénégal, sous le régime de Macky Sall, a signé des accords de paix avec des franges de la rébellion.
Ah kay.
Bon, donc.
Ah kay, am na si déjà ñi ngi doon.
Est-ce que jar na ñu fi yeewaat loolu?
Déjà ñoom ñu ngi préparé, am na ñu doon préparé pour ñu delluwaat seen i village.
Mais voilà.
Jàppale nañ leen ci ay matériel yoo xam ne dañ mën a defaraat seen i kër.
Seen i kër.
Man fi de, en tout cas ñëpp xam nañ ne ay avancé am na ci lu andi jàmm sa diwaanu Casamance. Mënatuñ wax sa crise, mais tey ñoom waa MFDC nag, ban MFDC la ci jar naa laaj, ban branche la ci jar naa laaj, mais nee nañu ñaari discours yi dégg ñu si mbir yi.
Donc nañ ci bàyyi xel. Ñun daal lu dul jàmm jàmm.
Bu ñu yëngalaat góom bi waay.
Jàppale ñu rek.
Dafa teel de.
Ñun li ñu dund sax ba fi ñu toll nii. Li ñu dund ba fi ñu toll nii, ñun fu mu nekk jàmm rek la ñu woote. Na nooy rek. Na nooy. Sud Quotidien, Diomaye mu ngay listé de. Joxe na feuille de route am. Li rëdd na yoon bi nga xam ne foofu la bëgg a jaar. Yoon boobee nag, système électoral bi daanaka ma nga ca. Rationalisation et financement des partis politiques. Lii moom dañ cee war a wax. Parti politique yoo xam ne daanaka ñoom amuñu quartier général, QG. Seen QG groupe WhatsApp la. Ñoom bu ñu existé rek ci groupe WhatsApp bi la wala Facebook. Amul fenn fu te kenn rek ngay gis nag ci parti bi mooy wax, mooy def déclaration.
Ne woon naa la fi am na parti yoo xam ne mosuñu sax organiser te débat.
Dañ ko man ñaata nit moo topp seen ginnaaw?
Te débat, te débat.
Foo koy débat ak koy débat Koy débat wal bu fekkee yow kese yaay parti bi.
Organiser. Mosuñu ko organiser.
Yow sa jabar sa àndul ak yow. Léegi nga bëgg perturber nit ñi.
Récépissé bi nga yor rek nga dem ci wetu ma bay comme nekk na ci position bu baax, mi ngi ci nguur gi, nga ñëw ak sa récépissé, nga ne man chef de parti laa, dama lay jàppale.
Yacine dafa mën a tooñ.
Dëgg, dajale ay saaku ngooñam teg.
Déedéet, dafa fi mu toogoon dafa dendeex saaku ngooñ.
Ma ne.
Waaye.
Kon kan la? Ah, kon li may wax dëgg la.
Man doo ma wax la.
Juróomi nit newuñu ci.
Séparation des postes de chef d'État et chef de parti. Lu mu ci manti doon, moom wax nañ ne dafa démissionné ci parti bi, ci parti PASTEF. Lu mu ci manti doon, moom ci boppam ne nañu loolee Ñu ngi koy xaar.
it si boppam kay moo ko wax.
Les grandes lignes de la gouvernance politique socio-économique du quinquennat en cours ont été donc tracées par le nouveau président Bassirou Diomaye Faye. Waaye dualité soo moytu dana am de, réeroo soo moytu dana am de, dafante soo moytu dana am ci ñaar ñii, Amadou Ba ak président Macky Sall. Dualité la ñuy wax ci contrôle APR. Ani kan mooy diriger fi ñu toll nii? Loolu mën naan di réeroo ci diggante Amadou Ba ak ki nga xam ne mooy Macky Sall. Enquête yéenekaay, discours Bassirou Diomaye Faye la jël teg ko ci marché bi, daal di koy faram-fàcce ne à l'épreuve de la réelle politique. Ndax nag gannaaw ay ak tiitaange ci ñenn ñi, marché bi gis nañ ni mu doxee, pétrole ak gaz bi, BP ak Cosmos, nee nañ fu mu nekk nii xel mu ngay dal te ñu ngi xippi seen i gët di xool. Ba tey ci François Conrad bu Oxford Economics nee na nous surveillerons les déclarations de la nouvelle équipe pour savoir à quoi nous attendre. Fu mu nekk nee naa la rokki min rokki rek. Rokki min rokkaani amul. Ah, jox leen ñu jox leen, waaye nag booy jënd mii moom qu'est-ce qu'il a?
Fu mu defeti?
Gas tunnel si cellule ba, jot naa gas 5 mètres.
Pas pour rien ñu ne ko booy jinne la yow tamit nag.
Waaw.
Man bay 7 heures jot na de, xaw ma 8 heures.
Bàyyi looy wax.
Jot na de.
Ko jot na.
Waaw.
Sënkam.
Le côté dikk na si dans la douleur daanaka si guerre de positionnement entre Pastef et les alliés. Lii rek moom moo xaw a téye li nga xam ne mooy formation gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye wala bu kii di Ousmane Sonko, premier ministre Diomaye, ci laas yéene kaay.